Internet Iba Kane TV, ñoo ngi toog ak Pathé Baldé muy waaj a bëree lundi le 25 moom ak Safi. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ñoom waa Sénégal, nuyoo ak àdduna bi yëpp. Lan ngay nuyoo waa Sénégal?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Maa ngi sant Yàlla, ñaanal sam papa ak ñu fa fekk ak ñu ko fekk ak ñu fa fekk ak ñu ko fekk ñëpp. Maa ngi leen di Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana Yàlla.
Amiin, amiin.
Di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp. Waaw.
Nga war a jëm combat altine, nan nga koy waajalee actuellement? Est-ce que pare nga?
Pare naa kañ. Waaw.
Pare nga bu baax.
Pare naa bu baax.
Ah.
Waaw.
Ah, mais dañu amoon information temps yi da nga xawoon feebar.
Loolu pali la woon rek.
Pali.
Waaw.
Mais léegi tane nga quoi.
Waaw, tane naa kañ. Waaw.
Nga gëj a bëre, nar a dem bëre ci loolu, nan lay def? Nga gëj a bëre.
Non, du ma def dara.
Ah.
Defuma dara. Waaw.
Lan nga gën a travailler si combat bi? Lan nga si gën a liggéey?
Waaw, kontaan rek laa dem def rek. Kontaan rek.
Kontaan ah.
Waaw.
Yokk fii ak yokk booy yi quoi.
Waaw, man ak booy rek.
Ah, d'accord. Sa adversaire xamoon nga ko avant ngeen di jël avance?
Non.
Mosoo ko xam Safi?
Saabi. Waaw, gis naa ko muy bëri ni.
Waaw.
Waaw.
Lan la gën a mën?
Mu gën a mën.
Ah.
Non, garaawul. Bàyyi bu bés ba rek.
Waaye ba bés ba.
Waaw.
Ah, yow loo gën a mën yow si làmb?
Nu ma gën a mëne?
Ah.
Non, nu mu gën a mëne bàyyi mooy loo kenn du dem guerre firi sa arme.
Ah.
Waaw.
Mais bi ngay nekk mbër dëgg, nekk mbër dëgg dëggantaan.
Waaw.
Sa mën-mën lan la woon?
Déggoo lu mu la wax, kenn du dem guerre firi sa arme.
Ah.
Waaw.
Ah, d'accord. Man mu yàgg na, mos naa la seetaan. Gis naa ne yow sa làmb.
Waaw.
Da nga doon privilégié d'abord xeex après jàpp, loolu am na.
Waaw, loolu am na kañ.
Ah.
Waaw.
Kon Safi mën nga commencé xeex bi, mujjee jàpp bi.
Bëre dóor lañ wax. Waaw.
Ah, d'accord. Yow am na looy tiit si Safi?
Lan laay tiit si laal Safi? Xanaa lo dafa yore loxo weñ.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Loxo weñ la yore.
Déedéet.
Waaw, kon lan laay tiit si Safi? Tiit si Amul lu may moytu si moom.
Amoo dara looy moytu si moom? Amoo looy calculer si moom?
Aw ma sax lu may calculer si moom.
Mais combat bi am nga si jàppale?
Combat bi?
Waaw.
Combat bi, ah, am na ñu ma jàppale de. Kon ñu mel Ma jàpp kon ñu mel ni ay Baye Ndiaye.
Ñan ñoo la jàppale actuellement nii? Waaw.
Aziz Ndiaye. Seen grand frère bi.
Waaw.
Waaw.
Masata.
Déedéet, kii.
Waaw, allez-y, garaawul. Xam naa.
Ak kii nu mu tuddati? Jamila.
Waaw.
Waaw, ak kii nu mu tuddati? Damay jaay jasineer, nu mu tuddati? Kii dafa nekk asalem.
Waaw, HLM, waaw, xam naa, jàpp ma, xaw ma trop peut-être.
Kii di jaay asal jasineer tam nekk asalem, nu mu tudd? Waaw, Ousmane Sy.
Ousmane Sy, waaw.
Waaw.
Moom bokk na si ñi la jàpp.
Waaw, ñoom loolu.
Mais maire Timbo jàpp na la wala demoo fa?
Maire Timbo. Ah, ñoo de gisugum leen. Ak kii AS.
Cité police.
Déedéet. Modou Fall.
Waaw, Modou Fall.
Waaw, ñoom Modou Fall ñëpp. Waaw, ñoo ñoom gis naa ne waaw, ñoom seen loxo ñoo na. Waaw.
Préparer combat bi yomb na?
Ah.
Yomb na.
Lamb méttiwul de, préparer lamb rek moo métti.
Waaw.
Wante bis bi ngay lamb, préparer ba ko rek moo métti.
Moo metti.
Wante bis bi ngay bëri méttiwul.
Mais méttiwul.
Préparer lamb rek moo métti. Waaw.
Ñaata nga soxla pour mun a waajal sa bopp bu baax a baax?
Ah, dara.
Ah.
Dara, ñun ay Baay Faal lañ rek.
Dëgg la.
Waaw. Ay Baay Faal lañ rek. Ah, xeeb ñu dara tamit.
Mais est-ce que xam nga Sénégal yëpp sa combat boobu la ñuy, ñëpp moom la ñuy xaar, lu tax, lu waral loolu?
Dëgg la.
Te pourtant ah, soq da siy bëree.
Waaye soq dafay
Yeneen mbër dañ siy bëre, mais yow ñu bëri sa combat bi rek mel ni yaay grand combat.
Dëgg la, noonu la demee.
Ah.
Loolu Yàlla moo koy def rek. Mbir bi Yàlla la.
Mais loolu du sas?
Ah.
Loolu du sas si yow? Gars yi bëgguñu nga daanu de.
Incha Allah, bu soobee Yàlla de du ma daanu.
Doo daanu.
Waaw, bu soobee Yàlla. Waaw.
Lan moo lay may ba doo daanu? Lan moo la koy may?
Dara. Sama jàmbaar rek, sama jom rek. Waaw.
Ah, d'accord. Yow làmb démb ak làmb tey, ban jàngat nga si bi nga léegi làmb ji léegi ak temps yële? Nang ban jàngat nga si def?
Làmb tey kii. Xanaa kii ñuy kii rek. Am na loo xam ne tamit ah. Si làmb tamit xorom la si ay.
Waaw.
Kon ay pitéel yi tere nii affaire yooyu mooy loolu.
Ah, mystique bi ñuy tere.
Waaw. Ay mystique yi ñuy tere, ay benn bitel nga kii, am na loo xam ne waaw.
Mais yooyu seen jamono bëriwul woon butéel tamit.
Waaw, bëriwul woon biteel tamit.
Waaw.
Bëriwul woon tamit biteel de.
Waaw, da ngeen doon ñëw rek. Xam nga jaayante après looy la Yàlla may nga jël.
Waaw. Bu jël, waaw, noonu la ko demee.
Mais léegi daa bëri butéel nag, butéel yi day tardeel gars yi de.
Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, butéel yi, waaw, dëgg la, butéel yi benn côté tamit day tardar gars yi.
Waaw.
Man tamit. Waaw.
Te boo gëmee sa bopp waroo gëm butéel.
Waaw, dëgg la, lamb. Lamb mooy loolu rek. Mën nga am ay lamb, mën nga am doole. Am mystique. Ah. Lamb fit moo koy def, jàmbaar dëgg mooy bëre, lamb fit ngay def.
Fit a koy def.
Voilà.
Mais lu tax booy léegi gëm butéel kon?
Dara, lool aar la rek.
Aar.
Aar la rek.
Ah.
Waaw.
Dëgg ah, ngay nan nga gisee keroog combat Zarko? Zarko nan nga ko gisee?
Zarko.
Waaw.
Ah, dara. Waaw. Waroon am ndam rek, Yàlla may ko ndam, bëre na kañ.
Waaw, ban genre xeetu bër ko, genre mbër yooyu lan la lay jox?
Genre Zarko yi.
Waaw.
Non, Zarko bërekat la. Waaw, bërekat la.
Dëgg la.
Waaw.
Ah, gi yëg nga combat am ak ñaa bu ndaw taxaw na.
Waaw, yëg naa combat moom. yaa Taxaw na.
4 février. Mais boo jógee Safi, ban adversaire nga bëgg?
Adversaire, waaw, baa ma jógee Saabe rek. Waaw.
Am nga feneen foo teg sa bët?
Baa ma jógee Saabe rek.
Ah, dëgg. Bombardier Reug Reug dimanche.
Ah, ay mbër lañu, ay mooy loolu. Waaw, ku jum, ah, mooy loolu rek.
Non, du koy juum daanu moom. Nan nga ko analyser?
Ah, analyse um ko dara de. Waaw.
Mais combat
Man sama bopp laa xam ne xaw ma keneen de.
Ah, xamoo keneen.
Waaw. Man sama bopp laa mën a assuré de. Waaw.
Wàllu mobilisation koñ bi fii, est-ce que waa booy ñu ngi koy waajal?
Ñu ngi koy waajal kay.
Kaar yi dina génn wala booy dañuy dox?
Ah, mën nañ am ñu dox. Mooy loolu, booy gisaguñ benn ticket, gisaguñ benn autorité yi may leen benn ticket affaire yooyu. Ak autorité yi Pikine yi nuñ fi bëree affaire yooyu. Mooy loolu, gis ñu benn, mooy loolu.
Amul ticket, amul t-shirt.
Amul ticket, amul ticket, amul tiset.
Amul tamit xaalis regroupement.
Amul dara, xaalis regroupement, déggoo mu la wax. Fii Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ak seen grand frère bi. Ah, ak kii Jamil ak Modou Fall. Ah, mooy loolu ñooñu Donc waaw.
loolu.
Ñu des ñëpp dañuy wax nii rek. Su duma waa diaspora bi. Dañuy wax rek, dañuy wax bu ay ñoo wax, dañuy wax bu wàccee sama batterie, sama téléphone batterie. Mooy loolu.
Gars yi dañ lay woo Normal.
Ah.
Gars yi dañ lay woo rek. Kar kar.
Dañuy woo rek di wax di waa yow, mooy loolu, nañ jàpp si combat bi, danañ jàpp si combat bi.
Te dara du dugg.
Te dara du dugg, surtout waa diaspora bi dañuy wax rek. Waaw, mooy loolu, danañ jàpp.
Mais peut-être boo daanee xanaa dinañ jóg génn.
Waaye boobu day am sens.
Boobu amul sax léegi boo ko soxlaa.
Boo amul sens, dañu jàpp si mbir bi moo gën.
Kon instant bi Wave bi amagul dara.
Dara amu ko fi.
Ak Orange Money bi.
Moo.
Mais waxal gars yi génne ko.
Kan?
Waxal ma ne waxal waa diaspora ñu génne money bi bokk.
Moo waa diaspora dañuy wax rek.
Dañuy wax rek.
Wax rek la ñuy def.
Dégg ngeen de.
Dañuy wax rek.
Balde nee na da ngeen di wax rek. Génne leen xaalis bi.
Waaw. Di wax mooy loolu, mooy loolu, mooy loolu, dañ lay jàppale, mooy loolu, dañ la bëgg, say fans lañu affaire yooyu. Ñii de loon mooy loolu, numéro bi am na fii wala numéro ak kii.
Ah, dëgg la.
Bàyyi wala wax jëf, wax ak jëf ñooy ànd.
Ñooy ànd. Léegi pour terminer, lan ngay wax ñu jeexal waxtaan bi, lan ngay wax say fans waa Sénégal?
Waa Sénégal ñoo bëgg te muy dëgg si ñoom affaire yooyu. Ah. Te muy dëgg si ñoom affaire yooyu. Xam ne mbir bi dëgg la si ñoom. Ah. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di woo affaire yooyu.
Dëgg la.
Waaw. Waaw.
Jërëjëf mon frère.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, jërëjëf.
Merci.